Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa asna xadimihi. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sun borom di wax bismillahi rahmaani rahim, di sant Yàlla, di julli, di sëlmal ci ab yonantam ak i ñoñam ak i saxaabaam ak gën gi liggéeyaa konam. Di nuyu mbokk yi ñu seetaan yépp, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Nu am mbégte ñëwaat ak yéen ci seen YouTube Daaray Sëriñ bu mag bi. Nu fas yéene ànd ak yéen ci sunu waxtaan wiñ fiy amel ci xasiid ak Muxaddamatul Xidma. Ñu ngi woon ci buntu baax, kon tey la sunu fukkeelu bind ak juróom benn ci buntu baax. Te waxoon naa ne buntu baa 22 tur ñoo ci ne, tolloog Habib. Sunu salaatu tey nag mooy allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka Muhammadin al bahri wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbihi waj'al naf'i li ummatihi kal xatar. Salaatu ala nabi gii di salaatu gu fees dell ba noppi nag melal yonent bi ne moom géej la. Waaye ñaan moom Cheikhul Khadim njariñ li muy jariñ xeetu Seydina Muhammad mu mel ne taw buy wàcce ci kaw suuf, bu ko defee dundal suuf si. Kon mi ngi ko tàmbalee ci allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wa wasilatina ilayka. Yow Yàlla, yow mi soxlaal kenn dara te ñëpp soxlaal la, Yàlla nga julli ci sunu sang, sunu kilifa Muhammad mi nga xam ne mooy albahr. Mu melal yonante bi ni moom albahru la. Loolu nag yaatu ak mbambulaan ak xóot ak may yu amul fu mu yem, al ataul la mahduda moom la. Ni nga xamee ne géej masdar la ci dund lu bari ci ay mbindeef. Lii nag nuróole bu jotal la ci tabuk yonent bi ak mayam yi. Kon Muhammadinil bahri la wax, te al bahru fil mustalahi suufi yi mooy firi assihatu wal mahrifatu, wala assaxatu ruhiya wal mahrifa wal mahrifiya. Nga xam ne géej moom kenn mënu ko peeg, noonu tamit kenn mënta peeg leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak ay mayam. Ci suufiyanke yi ñoom dañuy jublu ci géej bahrul xaqiqatul muhammadiya, nga xam ne yonent bi mooy cosaan lépp lu mën doon. Leeram moom yonent bi mooy asaasul xalq. Kon albahru dafa am dilaalaatun amiqa ci wàllu loxo, ci wàllu balaaxa, ci wàllu ruux. Kon yonent bi mooy albahr ci wet yépp, yaatu xam-xam, yaatu yërmande, yaatu ay may, nga xam ne amul fu mu yem. Nga xam ne géej mbàmmulaal la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, bahrul haqaiq wal anwaar wal mahrifati. Kon Muhammadinil bahri mi ngi noonu. Waaye nag mu ñaan Yàlla dolli wóolu ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi ak ay ñoñam ak ci saxaabaam. Ñaan Yàlla dolli wattu, dolli sàmm yonent bi ak ay ñoñam ñi nga xam ne ñooy ahlu bayti tahiriin ak saxaabaam yi tedd yi. Ba noppi nag ñaan waccal nafi li ummatihi kal xatar, ñaan njariñam ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mel ne ab taw, taw bi nga xam ne day wàcc, bu ko defee dundal suuf, meññet am lépp naataange. Nga gis nuróole gi mu nuróole njariñ li ak taw, muy wax ne kon dafa bëgg muy njariñ xeetu Seydina Muhammad, njariñ luy def tajaddud, njariñ loo xam ne ni Day bees ak beesaat, waaye continuellement nga xam ne dafay dappetu, nga xam ne waxtu wu ne sama njariñ li may njariñ xeetu Seydina Muhammad ne mel ne taw. Kon bayit wi bayit wu am solo la, bayit wu am maanaa la, bayit la woo xam ne nii salaatu gi salaatu gu am solo la, gu am maanaa la moom salaatu gi. Ñaan sun borom def njariñam ci xeetu Seydina Muhammad mu mel ne taw, taw bu dul dog. Kon mu doon njariñ lu yaatu, njariñ loo xam ne day am jeexital ni taw amee jeexital ci kaw suuf. Kon loolu lu am solo la. Ñaanal ko nag xeetu Seydina Muhammad yépp mu da leen jariñ njariñ lu dappetewu, njariñ loo xam ne da def tajaddud, nga xam ne njariñ lu mat sëkk la, njariñ lu sabaxtal la, njariñ loo xam ne kenn du ko jagoo bàyyi ñeneen, waaye xeetu Seydina Muhammad yépp ñoo koy jagoo. Ni nga xamee ne bu taw amee moom dajal fépp. Te xam ngeen ne taw alxatar mooy rams lil xayaat wan na ma ndox égal vie ak yokk. Ndox mi mooy ñëw wàcc ci kaw suuf mu naat, Yàlla saxal gàncax gi. Kon noonu taw amee njariñ, moom Cheikhul Khadim mi ngi ñaan njariñam ci xeetu Seydina Muhammad mel ne taw. Kon xam ngeen ñaan gu am solo la, te bay salaatu gi tëggin wu am solo la ko tëggee. Gis nga Muhammadinil bahri mu tudd foofu géej, waaye mu ne waccaxal nafi li ummati kal xatar, tudd fa ab taw. Loolu xam ngeen ne lu rafet la, lu am solo la. Indi gi indi baatub alxatar moom itam lu am solo la. Te xam ngeen ne sunu borom nee na wa ja'alna minal maa'i kulla shay'in hayyin, suratul anbiya aaya 30. Ndox mooy sababu dund zahir, waaye xam-xam ak jëf ju baax ñooy sababu dunduk xol ak dunduk ruux. Te xam ngeen ne yonent bi nee na xayru naas anfahum li naas, ki gën ci nit ñi mooy ki ëpp njariñ ci nit ñi. Sëñ bi nag ñaan na ginnaaw ba mu julee ci yonent bi, tagg yonent bi ne mooy albahru, ñaan na nag njariñam ci xeetu Seydina Muhammad mel ne waame. Kon salaatu gi salaatu gu gàtt la ci ay baatam, waaye maxnaa yu bari, maxnaa yu xóot mi ngi ci ñaan nekk mu nekk saw yiw, ni taw nekkee saw dund moom na ko nekkee saw yiw ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Waccal nafi li ummatihi kal xatar. Nga xam ne taw boobu nag day wàcc ci xol yi, dundal xol yi ci xam-xam ak xikma ak cofeel. Ni nga xamee ne taw day jóge ci asamaan ñëw ci suuf, su ko defee nag dundal suuf si. Xaarif billaahi nag ci xam-xamam ci leeram lay wàcc ci xol bi, xol yi mar mu nandal ko, delloo ko ci dund, dund xol ak dunduk ruux. Kon gis nga allahumma salli ala sayyidina wa mawlana wasilatina ilayka Muhammadin al-bahri wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'al nafi li ummati kal xatar. Mi ngi noonu. Xam ngeen ne alxatar te mooy taw, buñ xoolee ci alxuraan daf koy lënkaleeg ak dunduk suuf su dee. Wa ahyayna bihi baldatan maytan kadhalika al xuruj. Waaye taw boobu tamit dafay juñu ne nit ku yiw, nit ku baax, boroom xam-xam bu sell day mel ne taw buy dundal bakkan yi dee ci xam-xam ak sases. Taw moo nekk sababu dund xam ak jëfe sa xam-xam ñooy sababu dund xol. Kon gis nga maanaam mu xóot la am. Waccal nafi li ummati kal xatar.
Na nga def sama njariñ ci xeetu Seydina Muhammad mel na taw ci yaatu, ci bari, ci njariñ, ci ni muy dundalee suuf si, mu di ko dundalee xol yi. Kon lu yewul fenn la. Allahu akbar. Sëriñ bi ak a xam ni ñuy ñaane. Albahru géej moom lu yemul fenn la, waaye alxatar nag mën naa nekk ramsan li tajalaati rahmatil ilahiya, mu nekk sabab ci xeetu Seydina Muhammad seen yërmande, ni nga xamee ne taw mooy nekk yërmande ci kaw suuf. Wa huwa alladi yunassilu alxayda min baadi ma xanatu wa yansuru rahmatahu. Nga xam ne kon ni taw nekkee yërmande ci kaw suuf si nii, moom na ko na nekkee noonu yërmande ci xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon daal bayit wi wala salaatu gi mi ngi nii, salaatu gu am njariñ la, gu am maanaa la. Melal ci yonent bi, tagg ko, kañ ko ne moom mooy géej ci bariwaay, ci yaatuwaay, ci ay mayam, nga xam ne kenn mënu koo pegg. Ñaan nag njariñam moom ci kaw xeet Seydina Muhammad mu mel ne ab taw. Xam nga alxatar ci luxa mooy taw boo xam ne almutafarix la, waaye taw boo xam ne nag du bari bay yàq, waaye du néewit ba gàncax gi du meññ. Waaw, taw la boo xam ne daal du bari bay yàq, waaye du néewit ba mu manqué, waaye daal dana am njariñ ba suuf sépp, ba nawet bi yëpp baax. Loolu mooy alxatar, mooy ndox mi wàcc ci asamaan, nga xam ne mooy sawbul xayaat yi wan na baax wan na may. Loolu sëñ bi ñaan nag njariñam moom ci kaw xeetu Seydina Muhammad na mel noonu. Taw boo xam ne du bari bay yàq bay indi inondation, waaye nag day mat sëkk. Ñaan la gu am solo, ñaan goo xam ne dafay ñaan njariñam doon lu sax, lu dappetuwu, ni nga xamee ne taw noonu lay wàccee, muy njariñ lu sax, lu yaatu, taw loo xam ne dafay répété wu waxtu wu ne. Allahu akbar. Waaye njariñ, sama njariñ na làmb, na ëmb xeetu Seydina Muhammad yëpp. Al umum wa sumul la cay feeñ, ndax taw dafay wàcc ci fu bare bare. Kon mi ngi ñaan njariñam ci xeetu Seydina Muhammad mel na taw, taw boo xam ne dana dundal xol yi, dundal xel yi, meññital ay jëf ju baax. Allahu akbar. Kon salaatu gi mi ngi noonu. Gis nga ci relation bi mu indi ci diggante albahru ak al xatar. Nga xam ne yonent bi mooy al masdarul azim, mooy ramsun li nabi. Moom géej mbaamu la moom yonent bi, moom nag na nekk taw nag moom Sëñ Tuubaa ci ñeel xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Kon salaatu gi, sunu salaatu tey gi, boo ko adadee 3916 la lay jox, 3916. Loolu nag boo ko dee xool huwa la, huwa nga multiplier ko par 356, wala nga jël 3916, nga jël 22 di Habibu turu yonte boobu, nga multiplier ko par 178, wala nga jël al ahad, al ahad nga xam ne day am alif ak laam, mu jox la 44 l'unique, nga multiplier ko par 89, mu jox la 3916 di sunu salaatu gi ëppul yeesul. Wala nga jël 66 di allahu, nga multiplier ko par 59, lu mu la jox boo ci yokkee 22 tolloog Habibu mooy nekk 3916, du ëpp du yées. Kon sunu salaatu tey gi mi ngi noonu. Képp ko bëgg bari njariñ ci xeetu Seydina Muhammad, del sikkar salaatu gi. Képp ko bëgg sunu borom jéggal say bakkaar, Jox la wërsëg bu mel ne yaatu, bu mel ne géej. Del julli ci yonent bi ci salaatu gi nga xam ne mooy allahuma salli ala sayyidina walana wasilatina ilayka muhammadil bahri wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi waj'al nafi li ummati kal xatara. Kon ñoo ngi dog ngant di jéglu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.